Nekk nii sama feebar bi tax may jooy de, sama xol ba oyof moo tax ma jooy, ak sama yaay ji sonn nañ lool, sama yaay ji sonn na lool. Moo ma tëddee ba léegi 3 at ak weer, 3 at ak weer maa ngi tëdd, 3 ans ak un mois maa ngi tëdd yoo xam ne xamatuma du dëkk mi mel. Man kay waa àdduna bi maa ngi leen di sant di leen gërëm, coono ngeen ci man lool, waaye wopp ji dama daaneelaat. Heure ma dem hôpital, heure ma posté rendez-vous, heure ma posté rendez-vous, sama yaram bi feesaat dell. Te sama mag ci keroog ma sonné bu ma ko wooyee kii say Jurbel ba mu ñëwee maa ko taxoon ñëw, waaye dana ma dama ko ne lu ñu ma yóbbu hôpital la bëgg. Mu ne guddi yi ma toll amatu bëgg, te su ma ko amoon it ama xaalis mu lu yóbbu hôpital, ndax mu la yóbbu guddi yi ñu toll dañ lay téye. Man nga ah kon wol ma Pam Ñang, mu daan may vidéo. Pam Ñang daan ko danga may vidéo, danga koy vidéo nga yónnee ma ko. Ma ne ko Pam Ñang, vidéo yooyu ma wax li ma ci wax sax xëy na doo ko dégg, ndax sama yaram bi bu ñëwaatee nii sama baat bi day xooju, daanaka sax doo xam ne may wax wala ma dégg. Sama xol ba oyof te mbir bu feesee il faut que mu génn. Lu ma wax damay jooy fi mu nekk nii, sama feebar bi tax may jooy de, sama xol ba oyof moo tax ma jooy, ak sama yaay ji sonn nañ lool, sama yaay ji sonn na lool. Moo ma tëddee ba léegi 3 at ak weer, 3 at ak weer maa ngi tëdd, 3 ans ak un mois maa ngi tëdd yoo xam ne xamatuma du dëkk mi mel. Moom itam dematul fenn, dikkatul fenn. Te sama baay mu génnoon àdduna tey jii, lu ma ko wax dana ma ko defal, ndax awa daa dama wax awa boo doon doom ñu góor dama sonn. Man ka man ma waaw, man ka li may def te Yàlla tax ma di ko def. Kon nag man sama njaboot gu jigéen gi am na ñaar ñu jigéen, sama taw jigéen la, kee ci topp mooy ñaareel bi, ka ci topp ma nga Jurbel te sama mag bu jigéen boobu. Kon nag ñaar ñu jigéen la ma Yàlla dénk ak benn mu góor. Bu fi saa baay nekkoon xëy na sax du am xaalis ma faji jee, waaye dina duggul ci dëkk bi jàppale ma. Ma ne Pam Ñaa.
Lan ngay wax ñi lay seetaan pour ñu jàppale?
Ñi may wax pour ñu may seetaan ñu jàppale waan ma. Man kay dama di Pam Ñaa, bu fekkee ni amoo sax loo ma dimbalee te Yàlla tax, ndax boo doon njaboot nga yewit da dépense dara war wàccu la. Ñi ma wax ñi may seetaan, Pam Ñaa sax su fekkee ni am na koo xamante ni am na ñoo xam ne mën nañ maa jël en charge te Yàlla tax, ñu mën maa jël en charge, ndax feebar hôpital laa yor te en charge rek moo may génnee ci lii. Ndax su ma demee hôpital ñu bi dem ordonnance 25 000 wala 40 000, su ko amul loo lekk doo am loo jëndee ordonnance, ko amul loo lekk boo bi jëndee ordonnance at doo am loo ko naanee. Ku ma jël en charge génne ma ci mbir mi ma sonal, bu ma amoon ku ma jël en charge sama wopp ci passé naa fi bu yàgg, kenn waxatu ko, ndax kon ku fi ñëw danaan ah awa kat wax dëgg Yàlla boo demee dafa nangu dem hôpital wala boo bu amee ordonnance na ko nangoo naan. Te man bañu ma loolu, te nii ma mel nii su ma dem ate hôpital dañu may téye, te xam naa ne téye ma gënalu ma, ndaxte hôpital ma fa jàngootee rek dafa métti, dafa tar. Tey jii su ma jëlaate ba sew ruuj, ma am ku ma jàppale, may dem rendez-vous di ñëw ñu may jël jox ordonnance ak di ma bind analyse, ma daal koy defee. Waaye bu ma daggalee analyse du ma am lu ma ko defee, ndax nee nañ ma yow boo dematoo ba amatoo loo analyse bi mën ngaa toog, ndax analyse bi ci la ñuy xool deret ji, Fu mu toll, ndax bu résultat yi génnee ci lañ lay jox comprimé yi yooyu naan ak yi nga xamante ni bi doom yi nga xamante ni moo lay tuur loo ndox. Kon nag boo demee ba amatoo loo analysé, man ngaa toog buñ ñëwate. Ah, ma waa àdduna bi ñu ngi may seetaan, yéen a ngi may dégg, yéen a may gis. Barke Sëñ Fallu, Sëñ Fallu sama yaakaar tey ëllëg. Sama wopp ji taxul may jooy de, sama xol boo fa tax may jooy. Waaw, man nag ma ama ne ku ma jël asar rek te Yàlla tax mu jël ma ko. Jërëjëf, sant.
Alhamdulilah, maa ngi nuyu képp koo xamante ne mu ngi ñuy seetaan. Ginnaaw bi nga xamante ni déglu ngeen kàddu yi soxna Awa, man mënuma koo tiim, mënuma ko xool, ñu bokk benn sant. Kon maa ngi sàkku ci képp ku jàppale Awa Niang, na nga yëg ni Pape Niang nga jàppale. Te Yàlla xam na ni xelam daloon na, ndax fii ak mi ngi dem hôpital di jël garab yi, day mën a sax nekkaat ci ay activité bopp. Waaye bu faussé benn rendez-vous wala ñaar rek, da ngay gis jëmm ji yëpp dafay mujj gonflé waat, du mën a lekk, du mën a naan. Te moom Awa mii ngeen gis mu toog, soutien de famille la. Moom Awa mii ngeen gis mu toog, moo daan liggéey di dimbali yaayam. Moom Awa mii ngeen gis mu toog, mësta lekk dara bàyyi ay rakkam, mësta lekk dara bàyyi yaayam. Waaye tey, wax dëgg Yàlla, bu tëddee, kër gi yëpp dañuy ànd tëdd. Sonn nañ, jaaxle nañ. May sàkku ci yéen ñiy seetaan vidéo bile, ngir jëmmi Yàlla, ña ko jàppale woon nanu ko jàppale waat, ku ko jàppalewul woon jàppale waat ko rek ba mu am bon suivi boo xamante ni dootul tëb benn yoon rendez-vous yi. Ndax xamal nañ ko feebar bii nga xamante ni moo ko dal, feebaru xol la, da koo judduwaale. Te wax dëgg Yàlla, yéen rek yéen a mën a yokk ay fanam. Kon kaay leen ñu ànd yokk ay fanu Awa Niang, te Yàlla rek tax. Bu leen xeeb dërëm, bu leen yéem dara. Xam naa ne biñ fi ñëw yoruñu lu bari, soxna Awa, waaye yónnee naa sa rakk bi léegi 50 000 francs ngir ñu yóbbu la ci hôpital, ñu woo bonne volonté yi ñu ñëw, lu waay am, lu waay mën, ngir ñu mën a wéyale di jëndal Awa Niang ay garabam, te Yàlla rek tax.
Metti heure ma naanu garab bi, xool bu metti te lekk tax boobaag léegi man ma ko démb démb lekkuma. Fi mu nekk nii nañu yaakaar ne xorom lañ may aaye te bàyyi ma ko, wala ñu aaye ma jumbo te bàyyi ma ko. Hôpital bi duñ aaye dara, waaye man sama yaay ji bu togg lu am jumbo sax duma ko lekk. Maa ko aaye sama bopp ndax sama feebar bi day buñ mu ñëwaat. Xorom bu weexee duma ko lekk. 3 fan a ngi lekk ma naanu ma. Boo mel ni duma ànd ak lekk man lekk. Heure bu ma lekk sax ñaari kuddu laay mos ba ñett. Dama koy saxal, dama koy saxal ba duma lekk.
Mi ngi noonu daal, Baye Aliou. Bonne volonté yaa ngi dégg, borom xol yu laab yaa ngi dégg, jaamukatu Yàlla yaa ngi dégg, defkatu lu baax yaa ngi dégg. Baye Modou TikTok Galsen mu ngi dégg, soxna Ndey Fata Mbàkke Ndindi Actu.net mu ngi dégg. Kaay leen ñu jàppale sama sœur soxna Awa ba ñu jëlee tawat bii ci moom, baa ñu wàññi ko ba dootul gonflé, ba dootul newi, ba xelam dal, ba saa buñ fi ñëwee fekk ko muy sant Yàlla. Yàlla mi am fay te ku mu fay nga doyal bay faye, Yàlla na leen Yàlla fay. Képp ku jàppale Awa Niang, Yàlla na la sunu borom defal lépp luy tawféex ak ngeneel. Jërë ngeen jëf.
Aduna heli boli cali so wona mo yeli dañata ko ñaami so wona.